من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي جعل باطن الأنوار ظاهر الظلمات. اللهم بأسمائك البهية والشعاعات العرشية والكلمات الربانية والطلاسيم العبرانية والأقسام الملكوتية والأسرار السريانية وتسابيح اليونانية، إلهي برفيع السماء وقوة الأرض وهيبة الشمس، وبسر الأعظم الذي بين الظلمة والنور، يا من كسى قلوب العارفين من نور الألوهية، ويا من أرسل الرياح نشرا بين يدي رحمته، إلهي صل على سيدنا محمد صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق عنا بها أبواب الشر والتعسير، وتقضي لنا بها جميع الحوائج، وتكون لنا بها وليا في الدنيا والآخرة. أنت ولينا فنعم المولى ونعم النصير. أيها المستمعين والمستمعات في داخل السنغال وفي خارج الوطن، نرحبكم كالعادة في كل يوم الاثنين ونقول لكم مرحبا، أهلا وسهلا بكم. ها نحن اليوم في انتظاركم بدقة وسرور، وبعد نقول لكم سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaara, di leen ndokkeel fu waay mën a ne, di ziyaara kilifa diine ak kilifa aada yi, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak sutura, di ziyaara ñi ci hôpitaux yi ti wér di, yal na leen Yàlla delloo seen sago, di ziyaara ñi nekk bitim réew di daan seeni doole, bëgg lu ñu indil seeni njaboot, yal na leen ko Yàlla yombalal. Ñu ngi ziyaara waa Touba, waa Tiwaawoon, waa Njaasaan, waa Ceneba, waa Nimzaat, waa Pir Sañaxoor, ñoom ñëpp fàttewuñ leen. Di ziyaara waa kër Seydina Isa Ruuxullah fii ci Yoof, di ziyaara usra al Umariya, waa kër Cheikh Amarul Fouti, di ziyaara it waa kër Cheikh Ibrahim Niass ci Kawlax, di ziyaara waa kër Amadi Njegéen, ñoom ñëpp di leen nemmeeku, waaye di ziyaara waa kër Thierno Mouhamadou Ba ci Medina Gounass, di ziyaara waa jàngu bi, waa kër abbi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziyaara. Ñu ngi ziyaara Sidi Seck, Babacar Émirate, Alxaaji Adama Ndiaye, Adja Andiku Fall, Adja Khady Si ci Jaksaaw, Adja Mati Diaw, Cité des Magistrats, Mouhamadou Moustapha Yali, Nafisatu Aysatu Sow, Moustapha Sow, Fanta Jaxabi, Alxaaji Pape Gallo Badiane sunu xarit, di ziyaara Alxaaji Madiagne Gueye ci Italie, Alxaaji Mujibu Lay, Alxaaji Modi Ndiaye, di ziyaara waa Cité DPV, Alxaaji Maxatal ci Italie, ñu ngi koy ziyaara bu baax. Di ziyaara Adja Fadima Tall fii ci Dakar, Alaaji Diop ci Touba, Wali Mata Mbay, Tuuti Mbay, Awa Dem, ñoom ñëpp fàttewuñ leen. Oustaz Ndiaye ci rajo Dunia bu Mbuur, ñu ngi koy ziyaara. Di ziyaara Alxaaji Amar Ndiond fii ci RFM, di suñu journaliste, ñu ngi koy nemmeeku di ko ziyaara bu baax. Alaaji Ndate Diop, ñoom ñëpp fàttewuñ leen, di leen ziyaara. Di ziyaara Alxaaji Ngañ Diop di maire ci Bambilor, fàttewuñ ko. Di ziyaara ba tey sunu xarit, sunu kóllëre, Mouhamadou Moustapha Ngom, nekk ci ginnaaw raay ci Saint-Louis ak soxnaam. Di ziyaara Xadi Thiam Seck, ministère des sports, moom it ñu ngi koy ziyaara. Di ziyaara ba tey it ala kulli xaal Mouhamadou Ndour, Pape Diop, Moussa Sène Afrique du Sud, Abdoul Aziz Ndiaye, Serigne Maodo Sy ci Marie Justine Diogo, Adama Jaxate kër Demba Ngoy, waa kër Xaalima Jaxate kala yëpp. Aline Kane di imam bi, ñu ngi koy ziara. Mamadou Kala Jaxate, soxna maam Aram Mbàkke ci Sacré Cœur 3, ñu ngi koy ziara. Ousmane Sow, docteur Diallo, Dame Ndiaye, Mouhamadou Jo Diop, Moustapha Dieng. Di ziara sunu xarit, sunu kóllëre, suñu am di jàmm, suñu lépp, Xaaji Mamar Mbàkke, ñu ngi koy ziara, di ko nemmeeku bu baax, di ko bàyyi xel, di ko ñaanal Yàlla fu mu mën a ne rek, ñu ngi koy nemmeeku, di ko bàyyi xel bu baax. Waaye di ziara Xaaji al alimul kabir moo Xaaji Mor Thiam, ñu ngi koy ziara, di ziara ñoom Alaaji Njaga Sekk, ñoom ñëpp di leen ziara, di leen nemmeeku bu baax a baax.
Di ziara Serigne Moustapha Diaw ci Xabaan, ñu ngi koy ziara Pierre da Silva, Pape Cissé, Maysa Malang Sonko nekk ci xarala gi, waaye Abdou moo ñu fi nekkal fi mu nekk nii di assuré intérim bi. Malang Sonko di suñu technicien di door a ñëw, ñu ngi koy ziara bu baax. Ajaratu Bambi Kuyaate, Ousseynou Kuyaate, ñëpp fàttoo ñeen incha allah. Di ziara it wa ala kulli xaal sunu kóllëre boo xam ne bi ñu ngi koy bàyyi xel saa su ne, di ko ziara moom Cheikh Sadou Abihi. Cheikh Saad Bouh ñu ngi koy ziara ca domaine, ñu ngi koy bàyyi xel bu baax ak soxna yeeg xale yeeg njaboot gi yëpp incha allah, di ñu teewlu saa su ne ci waxtu wi. Di leen wax ne incha allahu ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax, di leen nemmeeku saa su ne fu ngeen mën a nekk. Mbokk yi, ginnaaw bi ñuy ziyaara kóllëre yi nga xam ne ñi dañuy topp saa su ne, di ñu nemmeeku, di ñuy déglu, di ñuy bàyyi xel, ñu leen di ñaanal Yàlla jàmm ak sutura. Mbokk yi, wa laqad ji'na marra saaniya kal aadati fi kulli yawmin isnayn fi barnaamijikum tafsirul ahlaam. Kal aadati ma zilna kal aada nutaabicukum kama kuntum tutaabicuunana fi kulli yawmin isnayn wa nashkurukum gaayata shukri. Yumkinukum an tattasiluna xaalan bi haadayni arraqmayni insha allah, 88 628 14 14. Ñu jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Allo.
Waaw, soxna si.
Waaw.
Ñu ngi lay ziara.
Maa ngi lay gërëm.
Dëgg la.
Di la sant.
Wallaay ndeysaan.
Maa la woon bërki démb bu jot la noonu, dinaa la woowaat.
Dëgg la ndeysaan, dëgg la.
Waaw, jërëjëf, yaa ngi def lu baax.
Wallaay ndeysaan, dëgg la, dëgg la.
Dama am sama papa. Day gént. Day faral a gént ay dawloom. Nga xëye samay rakk ñeneen daal, ay doom yi mu am te ñu jiitu ji. Gaañu. Te ñu faatu, moom lay gént. Waaw, soxnaam dafa nelaw, ñaari soxnaam.
Ñaari soxnaam.
Mu di leen faral a gént, waaw, ñaari soxnaam nelaw. Wàcc liggéey. Bu yàgg. Mu di leen gént fan yi daal, li ci da leen di gént rek di leen gis. Yaa ngi may dégg bu baax?
Waaw.
Wa yàgg léegi daal bu mu leen mujjee gis, dañ ko maanaam dañ koy woo naan ko ñëwal. Nee na waaye demul, demul, demul. Beneen yoon mu géntaat. Ñu gis ko ñu sol ay yére yi ay or, ñu yor mbubbi or, ay or daal la wax, yére or.
Kan moo sol yére or?
Ñu nelaw, ñu jiitu ji. Ñaari soxna yi jiitu ji. Ñoo yor yére or. Waaw, moom daal loolu la jaaxal ko lool, mu ne ma pour ma woo la laajal la ko. Laajal ma ne ko dinaa ko woo.
Incha allah dinañ ci ñëw léegi incha allah.
Waaw. Comprendre nga bu baax?
Waaw, xam naa bu baax.
Waaw, keneen ki daa gént moom tam. Mbokkam mu ko jige. Mu gént ñu koy opéré. Nee na mu ñu ko opéré, opération bi daa raté. Léegi bi mu raté mu dem ubbi buntu ba rek bi bari tuuru yu bari, mu gis ko, mu tiit lool ci gént gi. Mu tiit lool.
Dañ ko doon opéré.
Waaw, lool ki ñu doon opéré moom la opération bi raté. Opération bi maanaam moo baaxatul. Opération bi baaxul. Ba deret ji sottiku. Waaw, mu jaaxal ko lool. Nee na mu tiit lool ci gént gi ba nga xëy ci la doxe yeewu, tiit lool di jooy, xawma jooy na xawma, waaye tiit na lool daal.
Waaw, ci deret ji suuf yooyu.
Moo ko tax a yeewu. Moo ko tax a yeewu, waaw, mun comprendre nga bu baax alaaj?
Waaw, dégg naa ko bu baax kay.
Waaw.
Incha allah.
Keneen moom nee na encore dafa gént tam bu mu tëddee. Bi mu gént mu daal di génnee ki mu daa nekk ak njëkkeem, mu gént dugg ci dégg ci congélateur bi mbuusum ndawal di ko togg, njëkkee li nangu ko jox ko jën yu ñu wal ni ko moom ngay togg. Yaa ngi may dégg? Waaw, kon maa ngi la jox sëñ bi am.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ah, yaa Oustaz, maa ngi lay ziar.
Yal na Yàlla nangu ziyaara, alhamdulilah.
Ah, di la sant, yal na Yàlla fay, yal na Yàlla fay.
Amiin yaa ilahi.
Man de ku la sopp laa.
Wallaay ndeysaan, dëgg la.
Bu dee fii gént damay tëdd rek, ma la jot sax maa ngi lay déglu.
Dëgg la.
Bu dee guddi àjjuma itam damay déglu ba 2 heures.
Wallaay ndeysaan, dëgg la.
Waay waay. Yal na fi Yàlla saxal, yal na Yàlla fay.
Amiin yaa rabbil alamin, amiin.
Man nag samay gént, ma am ñaari gént. Allo.
Waaw.
Benn bu njëkk bi. Dama julli fajar, julli suba ba nekk fa di wird ba 7 heures, ma ñëw tëdd. Di def grasse matinée. Ma tëdd, ma gént nag benn ndox mu ñuul kukk. Di ma bagaraat ci lal bi, di ma wut si ma waaye li lan la, li lan la daw laalu ma nag. Ma naan waaw, li lan la, li lan la, ndox mu ñuul kukk. Waaw, loolu mooy gént bu njëkk bi.
Muy daw di ñëw ci yow.
Waaw, mu wagaraat ndox mi daal ñëw ci di ruus la daal di ñëw ci man. Man te may daw naan waaw, li lan la, li lan la, li lan la ci gént bi. Waaw, jotuma laal nag. Waaw, deuxième gént bi dama gént daal ci guddi daal ma ci sama mbokk yëpp daal bañ ma. Ci gént yi daal ñëpp bañ ma daal, kenn bëgguma. Ñu di ma xeer daal, ñëpp bañ ma daal. Kenn bëgguma gis, waaw. Waaw, loolu daal la woon. Waaw ko, jërëjëf.
Baax na, dinañ ci ñëw incha Allah. Jërëjëf, sanaati bi zalika incha allahu. Nashkurukum gaayat alshukri li xusni mutabaatikum maana fi kulli yawmi al-isnain fi barnaamijikum tafsiru al-ahlaam fi izaati RFM kal-aadati bi haadayni ar-raqmayn mahma ittasaltum bina incha Allah satajidunana xaadiran 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mbokk mi, ñu ngi lay ziara.
Ñu ngi lay delloo ziar, oustaz.
Alhamdulillah.
Di la ñaanal Yàlla.
Amin ya ilahi.
Ñaan Yàlla, yal na Yàlla dëgëral taxawaay bi.
Amin ya ilahi.
Waaw, ma amoon ñetti gént yu ma doon bëgg a laajte. Bi si jiitu, dañ ma ko mosoon a géntal, yàgg na tuuti. Ñu ne dañoo gént ma lab si ndox. Léegi amoon na sama benn wóolare papa, kilifa la woon nag. Kilifa diine. Ñu woo ko di ko joytu, naan ko de sama yaay, naan ko sama doom lab na, mu ne ko bàyyi ko si biir. Mu ne ñu toog ba si yàgg, ñu mu ne ko déet, ah, sama doom lab na nga naan bàyyi ko si biir, mu ne bàyyi leen ko foofu ba si kanam. Mu ne après rek jékki-jékki rek ma génni, mais nag ba may génni dafa mel ni si ndox mu weex laa génn daal, lu mel ni soow. Si laa génni, si laa génni. Waaw, ñaareelu gént bi. May gént rek di xeex ak sama benn jigéen ku mbokkal ndeeg baay. Ñaareelu xeex bi sax day mel ni am lu may sànni ba tey rek, ma mel ni ku gëlëm, ma mel ni ku gisatul dara. Di ko làmbatu, mënuma kaa daj. Waaw, ma mel ni daal ku silmaxaw ma, waaye daal gis-gis bi néew lool. Ba mënatuma kaa daj. Loolu mooy ñaareel bi. Ñetteel bi, dama gént ñuy julli suba. Ñu ne ma naa jiite. Waaye jékki-jékki kii li xam jékki-jékki rek ko ne di jiit def bu mu li xam pare rek dafa continuer mel ni ku ñuy jiite, jàng Fatiha, def premier rakk bi. Dafa jàng Fatiha ak saar, def premier rakk bi. Si ñaareelu rakk bi mu commencé Fatiha, après ne ma continuer. Man ma yeggali Fatiha bi, après jàng suratul Xuraysh.
Kan moo doon jiite?
Kii li xam. Dañ ma ne naa jiite. Man la ñu ne naa jiite. Waaye ki ma doon li xamal dafa li xam pare rek mel ni ku ñuy jiite rek jàng surat. Jàng Fatiha ak surat. Def ak ñun benn rakk. Si ñaareelu rakk bi ñu jóg, mu jàng Fatiha ba si digg bi ne ma continuer. Man it ma yeggali Fatiha bi, après jàng suratul Xuraysh.
Waaw.
Waaw, ñett yooyu la, oustaz. Ñu ngi lay sant di la gërëm.
Jërëjëf, incha Allah.
Barakallah.
Jërëjëf. Jërëjëf. 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Salaamaaleykum. Allo, allo, allo. وهكذا ما زلنا حتى الآن في انتظاركم كالعادة في إذاعة RFM. Ñu jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Waaw, mbokk mi, ñu ngi lay ziara.
Jërëjëf.
Alhamdulilah, bismillah.
Man dama géntoon dem tool maag sama benn mag.
Da nga géntoon?
Dem tool maag sama mag, ñu ànd dem tool. Waaw, mu am oto yu bëri nag dañ daw dugg si ci biir dëkk bi.
Lan ci?
Ay oto yu bëri daw dugg si ci biir dëkk bi. Fekk ñu tool.
Daw dugg ci biir dëkk bi.
Waaw, ay oto yu bëri, ñu ne ay tubaab lañ. Waaw, ñu ne nag tubaab yi daa am lu ñuy maye. Waaw, nekk ci oto yi. Waaw, ñun nag ñu jóge tool, dem dawali pour dem ci oto yooyu noonu. Waaw, bu ñuy dem nag mu am benn tubaab bu jóge fële ci oto yi. Yor fas bu góor. Tubaab bi ku jigéen la nag, xale bu jigéen. Waaw, ñun buñ dawee nag di dem ci oto yi, ma taseeg moom. Waaw, mu war fas bi. Après mu am ñaari mbuus yu mu yore. Waaw, benn bi lu mel ni meew la yore quoi, boobu la may may man.
Mu ci nekk ci mbuus mi?
Waaw, mu lu mel ni meew la daal en tout cas. Meew la may meew, waaw. Waaw, beneen mbuus bi nag lu mel ni cere la quoi. Waaw, bu mu demee nag ba di ma ko jox, foofu laa yeewoo.
Baax na, incha allah.
Waaw, loolu laa.
Dinañ ci ñëw incha allah.
Ok, merci beaucoup.
Jërëjëf. Shukran, nashkurukum gaayata shukri li xusni mutabaatikum maana fi barnaamijikum tafsiru al axlaam, wa naxnu fi intizaarikum kal aadati bi haadayni arraqmayn insha allah. Mahma ittasaltum bina xaalan satajidunana xaadiran fi intizaarikum. 88 628 14. Ñu jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum mbokk mi, ñu ngi lay ziara. Yàlla na Yàlla nangu ziara, alhamdulillah. Waaw, teel ligne bi léegi, ki nekk ci régie bi dina la jox numéro bi léegi incha allah. Hakada ma zilna hatta al aana fi intizaarikum fi kulli yawmin isnain, bima annakum tutaabi'unana fi kulli yawmin isnain, wa nahnu ala kulli xaal nutaabi'ukum kal aada wa nantadirukum bi haadayni arraqmayn iza ittasaltum bina xaalan, 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Salaamaaleykum.
Allo.
Allo, waaw.
Waaw, sëñ Ba.
Waaw, soxna si, ñu ngi lay ziara bu baax.
Ba Pulo ba ba.
Ana waa kër gi?
Ñu ngi lay ziar.
Yàlla na Yàlla nangu ziara, alhamdulilah.
Nangu ziar, amin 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 ba.
Wallaay ndeysaan.
Man de dama fi amoon benn gént. Waaw, dama gént dugg ci benn oto. Oto bi daal di daw, mooy oto yooyu am mbaar ci kaw. Bi mu dawee dama jékki-jékki génn ci oto bi te xamul lu ma génne ci oto bi.
Nga génn te xamoo lu la génne.
Waaw, ma nekk nag mu jox ma ci bayaal bu rëy. Jékki-jékki dugg ci koñ, génn, gisaat oto bi, ma daw dab ko, dugg ci biir oto bi. Waaw, mais avant may jot oto bi, gis naa benn ndaw su xees bu am yaram, yore ay bouteilles yu bari ci benn kër. Ci sama biir xel ma naan ndaw si de nekk te fii la nekk di defar ay bouteilles pour jaay jus. Sama biir xel laa ko wax. Waaw, ma daw génn, gis dugg ci ay koñ, génn, gis oto bi, daw daf ko, dugg ci moom. Bi ma demee nag ba nga xam ne nag oto bi daw na ba daw, ma daal di wàcc, fekk beneen ndaw su toog ci taabal, ma jox ko siwo soow ak boolu laax, jox ko, waxul waxuma nag, ma jox ko daal di gestuwuma nag, mu mel ni oto bi daf ma wàccee buntu stade Amitié bi. Waaw, loolu daal gént boobu daal laa bëggoon daal nga leeralal ma ko Bapulo.
Nga jox ko siwo soow.
Waaw, siwo soow ak laax. Waaw, laa ko tegal ci kanamam, fi taabalam, daal di dem sama yoon. Waaw.
D'accord.
Loolu daal laa bëggoon nga leeralal ma ko.
Incha allah.
Jërëjëf.
Dinañ ci ñëw léegi. Incha allah, jërëjëf.
Hakaza ma zilna hatta laana fi intizarikum bihadayni arraqmayn insha Allah iza tasaltum bina. Salaamu aleykum.
Aleykum salaam.
Mbokk mi, ñu ngi lay ziyaara.
Waaw sëriñ, ñu ngi la ziar, di la gërëm bu baax, tabaarakàlla.
Wallaay ndeysaan, ñoo ko bokk.
Waaw, man nag ci mbirum gént. Gént sa benn mbokk boo xam ne dafa génn àdduna, génn xulo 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 bu metti, xulo yu doy waar. Beneen bi, gént ci gént rek nga yàq sa tubéy ci gént. Beneen am na itam beneen gént bu ma gént Youssou Ndour di ma may xaalis, jox ma ay weccit. Après nu ànd, mu dem ci benn ci ay xaritam, jël kurus may ma. Ma xam ne kii xarit bi daa soxla na kurus bi, ma xool ko ba yàgg, ma delloo kurus bi xarit bi quoi.
Lu ma la jëkk a jox ay weccit?
Ah.
Ay weccit la la jëkk a jox?
Alioune.
Ay weccit nga wax.
Dégg ma la wax.
Ma ne ay weccit la la jëkk a jox.
Ay lin?
Ay weccit, xaalisu weccit.
Waaw, xaalis, ay waaw, ay weccit, ay weccit. Muy ma daal dinaa la may xaalis, daal di ma génn. Génn weccit jox ma. Après mu dem ci xarit bi, yóbbu mu ci xarit bi, xarit bi amee kurus, jël kurus bi jox ma. Ma xool ndeysaan kurus gi, xam ne xarit bi bëgg na kurus gi. Ma delloo ndeysaan kurus gi xarit bi. Waaw wallaahi. Am na benn gént itam bu mu gént mujj génn, maa ngi gént ci ndox, tubaarakàlla, billaahi, mu wàcce ma ci ndox laa ma teg sama tànk, gis fa ay karu ko, tubaarakàlla, billaahi.
Kan moo la wàccee foofu?
Waaw, man nag dafa wàcce rek ci kaw lay laa nekkoon, ci kaw, ci kaw, ci kaw, mel na ku nekk ci kaw asamaan. May bu wàcc ci géej gi nag, ma ne géej gi bu fi wàccee damay kile ndekk ci sama wàcc du géej, affaire karu la quoi. Ma taxaw ci karu yi, billaay, ak ndox mi wër ma, tubaarakàlla. Waaw wallaahi.
Nga wàcc ci ndox mi.
Waaw. Waaw, ma alors ma defoon ne damay lab, ndekete yoo ay koro, ay karu non gàttandee ay karu, mu nekk ci karu taxaw nag. Waaw wallaahi.
D'accord, dinañ ci ñëw léegi incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Hakada ma zilna hatta laana fi intizarikum kal aadati bi diqqatin wa sururin iza ittasaltum bina xaalan bi haadayni raqmayn 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Mbokk mi, ñu ngi lay ziyaara.
Ñu ngi ziyaara waay.
Alhamdulillah.
Baarikàlla.
Alhamdulillah.
Man de, sama soxna moo defoon ñetti gént. Daa ma bëggoon leerlu si daal. Nee na gént bu njëkk ba. Ne daal daa gént daal ñu ngay jàngal xilaasu zahab.
Kan moo dañ la koy doon jàngal wala danga ko doon jàng?
Non, suma soxna si moo gént loolu, ñu koy jàngal loolu. Xilaasu zahab.
Sa soxna moo gént loolu?
Waaw.
Ñu koy jàngal xilaas zahab.
Waaw, nee na tamit di ba muy yeewu moom benn baat daal, maanaam di bu koy fàttali loolu, di wax, di ko wax daal bu ko fàtte. Waaw, mu wax ko ñetti yoon.
Waaw.
Beneen bi tamit nee na daa am fu mun génn, muy génnoon du dox noonu.
Kan moom?
Ngi jàng asindi bu Sëriñ Tuuba.
Kuy jàng sindi di?
Waaw, asindi bu Sëriñ Tuuba. Ñetteel bi nee na dafa gént mu am fu mu nekk. Léegi nag fu mu nekk noonu mu am daal benn waay moo xam ne daal moo koy topp, saa yu bu kii rëcc rek kooku moo koy topp.
Ku góor?
Daal waaw, kenn ku góor. Nee na lu mu koy toppee, après moom mu gis benn tonton mu taxaw foofu, mu koy wax, muy woo tonton bi pour mu yow jàppale ko, mais tonton bi faalewu ko. Léegi boo mu yeewoo muy xool si internet bi, nee na mu gis même waa jooju nga xam ne moom la gisoon si maanaam gént bi. Koy wax ko kooku tradipraticien la, day faj ay nit, day faj nit daal. Waaw, ñetti gént yooyu la daal.
Baax na, incha Allah.
Incha Allah.
Dinañ ci ñëw léegi.
Jërëjëf.
Shukran. هكذا نشكركم غاية الشكر لحسن متابعتكم معنا في كل يوم الاثنين Fi barnaamijikum Tafsirul Ahlam, wa nahnu fi intizarikum bi haadayni arraqmayni insha Allah. Mahma ittasaltum bina xaalan, insha Allahu sa tajidunana xaadiran fi intizarikum. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, papa.
Waaw, soxna si, ñu ngi lay ziyaara.
Ñu fi rek ba.
Bismillah.
Ñu fi. Man de dama la doon laaj ñaar ñetti gént laa gént mu jaaxal ma, ma di ko laajte. Benn bi dama gént ñu ne dañu suma benn mbokk moo ne dafay woote réunion. Waaye fi ñuy woote réunion dafa am benn musicien bu ñu fay indi. Ma ne ko man de dew ma ci réunion bi, waaye damay ñëw toog foofu. Bi ma ñëwee fekk naa mu toogal tegal ma chaise. Mais bi maa ngi boot, maa ngi jël benn xale di ko nampal. Mais bi ma koy nampal ba yàgg dama mel ni ku bëgg a daanu ci chaise bi, am ku ma téye. Mais bi ma téye ba ma toogaat, mu poussé bi ma yurndoo fi ma bëggoon daan dafa nekk kamb gu xóot bu lëndëm. Mais bi ma jógaatee bay nampal xale bi, soow mi dafa ser. Mu ñëw mu ne ma: "Yow, lu la tax nga wàcc jóge foofu?" Ma ne ko: "Ah, dinaa fa jóge kay ndax dama doon bëgg a daanu." Loolu noonu ma yeewu ci biir gént gi. Benn bi ñu ne dafa ñëwaat encore ne dama dem damay fóot ay yére yu bare, man ak sama doom ji. Mu fóot weer kër gi yëpp ba mu fees. Noonu ñu ne dama fóot ba pare weer di defar cere ju bare. Pare ne maa ngi dem marché bi. May dem marché bi, mu dabaat ma ci yoon bi, moom sol kilot. Man mu may woo, faalewu ma ko. Bi ma ñibbisee ci biir sama biir kër.
Ki lay woo kan la?
Ki may woo ku góor la. Ban tey sama mbokk la. Ki ma gisoon, ki ma taajaloon chaise bi, ban tey moo ñëwaat di ma woo ci biir gént bi. Léegi nag bi ma ñëwee, bi ma faalewu ma ko, ma dox ba ñëw sama biir kër, fekkaat ci encore keneen ku góor mu yor gerte, yéey ko, gerte gu tooy, yéey ko ba gàddu xotti. Man di waa yéen, gerte gi ngeen may indi sama biir kër gi pour lan? Mu ree. Mu amaat keneen ku jigéen, suma doomu baay la, mu ñëwaat ci biir gént gi, gàdd jël gerte kemb gu ñu xolli ba pare jóor ko ci biir néeg bi, tëdd ci lal bi. Ma ne ko: "Waaye yow, gerte gi nga gàddu yëpp pour lan? Yéen du ngeen gerte gi ngeen gàddu te yëpp di ko lekk ci sama biir kër gi moo tudd nan?" Après mu lemu ci lal bi. Ma ne ko: "Jugal nga buub gerte gi." Faale ma, ma buub gerte gi def ko ci saaku bi mu ko jëlee woon. Ma daal di defar rideau yi, tëj bunt bi, tëdd. Ma yeewoo foofu ci gént. Benn bi sama doom moo ko gént, mu ne dafa gént ma feebar. Après bay wëccu, may wëccu nag, papaam téer ma siw bi, mais bu may wëccu ay gunóor lay génnee. Waaw, loolu daal laa bëggoon ku ma ko firil, nga joxaale ma sa numéro en même temps, bu soxla naa ko. Waaw.
Bi ngay wàccu loo doon génn ay gunóor?
Waa, ay gunóor, waaw. Waaw, boobu sama doom bi moo ko gént ñëw di ma ko wax. Ma ne ko loolu xaw ma lan la demee. Ay gunóor la, nee na damay wëccu daal bu mënatuma, may génn li may wëccu daal ay gunóor da ciy ànd.
Baax na, incha Allah.
Waaw, sa numéro laa soxla.
Waa, tey ligne bi ki ci régie bi jeex jox la ko léegi, incha Allah. Kon mbokk yi, ñi ñëw ànd ak yéen ci laaj yi nga xam ne fekk nañ ko fi seeni borom yónnee ko di ko laaj. Mbokk yi, mbokk mi nee na dafa gént bari aana lu muy gént ñu génn àdduna ci lu bari. Nee na ñaari soxnaam yoo xam ne yi génn nañu àdduna la bari lool di leen gis ñuy ñëw ci moom, te bi ñuy ñëw ci moom ñi ngi sol ay yére yoo xam ne yi yére yi yëpp or la. Say soxna yu génn àdduna ñi di la ñëwal ci gént, li muy tegtale mooy isharatun ala shay'in, tegtal la ci dara. Dara gi daal mooy yérey or yi ñi sol mooy tegtale ne njaboot gi ñu bàyyi ginnaaw dénk nañ la ko, sàmm ko, sàmmal leen seeni njaboot ak seeni alal. Mahma ishtaddal amru, ak lu mën a am, sàmmal leen seeni njaboot ak seeni alal. Loolu mooy tegtale or bi ñu sol muy yérey or te ñoom génn nañu àdduna.
Beneen bi ci tegu, mbokk mi ne dafa gént frère am ñi di ko defal opération, opération bi baaxul. Nee na mu gis ni daal deret ji mi ngi tuuru ci moom, mu tiit ci lool. Opération guddi baaxul, mbiri seytaane la. Xuruju dami fi jismil insaan xuznun amiqun wa diqun shadidun fi xayaatil insaan. Deret ju génn naqar la ci nit, baaxul. Opération nag mbiri seytaane la, baaxul, waaye daal deret ji moom baaxul, naqar la. Kii nee na dafa gént ci frigo bi ñu mu am ko génnee lu ñuy tudde yàpp, waroon ko togg, ñu ne ko bàyyi ko, toggal jën bi. Jën daal moo gën yàpp ci gént, ndax allaxmu maradun xatirun fi jismil insaan, ama assamak wa fi samaki xayrun ala kulli xaalin. Yàpp guddi wéeru di yaram lay indi, baaxul. Jën daal moo gën. Assamaku afdalu min allaxmi fil xulmi. Jën daal moo gën yàpp ci gént, nañ ci bàyyi xel. Beneen bi ci tegu, kii neen dafa gént julli suba ba pare tëdd, mu gis ndox mu ñuul kuk daw wut si ko, mu di ko daw. Almaau sawdaai maa fihi xayrun wa fil maai xayrun, lakin an la yakuna bi lawni sawdaai. Ndox baax na, xéewal la, waaye daal soppuñu lool mbokk yi mu nekk bu ñuul. Bu ñuul nag ay jafe-jafe yu tar lay indi. Yàlla def na laalu ko, waaye bu day wut si la daal, jàppal ne ay jafe-jafe ñi ngi daw wut si la, ngay dugg ci ay mbir yu jafe, yaakaar yu tas, di séentu ay mbir yoo xam ni daal na nga koy yaakaare ak na muy tëdd day wuute. Kii nee na dafa gént ay mbokkam yëpp bañ ko. Zalika xayrun anhu wa fatxun wa yusrun. Soo géntee say mbokk yëpp bokk bañ la, jàppal ne dinañ la indil xéewal, wërsëg ngi ñëw, ubbeekoo ngi ñëw bu yaatu sax, nañ ci bàyyi xel. Kii nee na dafa gént lab ci géej, ñi bëgg ko génne, am ku ne nañ ko fa bàyyi ba ci kanam. Nee na ginnaaw loolu génn na, waaye bi mu génnee daal dafa génne ci ndox mu weex tàll. Almaau qulna zalika miraaran wa takraaran wa sanukarriruhu insha Allah. Mbokk yi, ndox alal la, boo nekkee ci biiram baax na, soo ci yàggee baax na, soo génnee ndox mu weexit yiw la, yokkute la, xéewal buy ñëw bu yaatu la, am na solo. Waaye mbokk yi, saa ñu ñëwee dinañ leen fàttali haatayni sadaqatayn, ñaari sarax yu baax yi nga xam ni fiihima xayrun wa barakatun wa yusrun. Ngeen di bàyyi xel ci ne saa yu ngeen amee njàqare wala jaaxle, génne leen 2 kilo mboq, 2 kilo dugub. Mboq mi ngeen jox ko góor, dugub bi jigéen. Fatiha benn yoon, iza jaa nasrullahi 7 yoon. Mbokk yi, kii nee ne dafa gént di xeex ak sëram, waaye ci biir xeex bi daal gis ni gumbawul, waaye gis-gisam neexul. Xeex bi yiw lay jur, gis-gis bu naqare bi génn ci xat-xat la di dugg ci yomb-yomb, génn ci ay metiti àdduna di dugg ci yomb-yomb, mooy gis-gis bu woyof bi. Nee na woo nañ ko mu ñëw, mu war a jiite mbooloo. Kii liqaam liqaam ba pare daal di taxawal julli gi, dem ba ci biir juum, mu àggale ko. Juumuk liqaamkat ci gént moo tane imaam bi juum, waaye bu fekkente ne defar na ko Ba julli ga jeex, yiw la, am na solo. Muy lu am solo lu jar a bàyyi xel, mbokk yi. Kii nee na dafa gént nekk ci biir tool, ay tubaab, ay oto yu bari ñëw romb ko, te bari ay tubaab yu ci nekk. Ñu ne dafa am lu ñuy séddale. Nee ni ñoom it ñu jóge ci tool bi di ñëw, taseeg benn tubaab bu jigéen bu war fas. Nee na mu yor ñaari mbuus, bi meew ci nekk, bi cere. Taseeg ku jigéen mu war fas, yiw la. Bu la joxee meew baax na, bu la joxee cere baax na. Kilahuma ala xaddi sawaay. Beneen bi ci tegu, kii neen dafa gént dugg oto, jékki-jékki rek oto bi ubbeeku, mu génn te xamul lu ko génne. Loolu li muy tegtale mooy boo moytuwul di nga am ñàkk déggoo bu tar sa diggante ak jigéen. Ñàkk déggoo bu tar lay indi diggante baynal mar'ati wal mar'ati, ci diggante jigéen ak jigéen. Nee na ci noonu oto bi rombaat ko, mu daw duggaat ci biir. Doonte duggaat na ci biir it, ñàkk déggoo bi ala kulli xaal mën naa am. Nee na mu gis kuy jaay ay butéelu jus. Nee na gis na it moom mu jël siwo boo xam ne bii dafa fees ak soow ak laax, ñëw tegal ko ci taabalam. Mbokk yi, boo gisee nga yor siwo bu am soow ak laax, sarax la, génne ko boo ko mënee, baax na. Toggal laax ak soow nga saraxe ko li wajhillahil karim. Beneen bi ci tegu, mbokk mi neen dafa gént muy xuloo xuloo bu metti ak benn frère am, mbokkam boo xam ne bi génn na àdduna. Gént di xuloo ak ku génn àdduna gënul. Looy yootu day jafe, loo yaakaar mu day tas. Su fekkonte ne ki ngay xuloon mi ngi huwa fi qaydil xayaat la kaana xayran anhu. Su fekkente ne ki ngay xulool mi ngi dund, moo gën di xuloo koo xam ne kii raxala ila jiwaari rabbihi. Kii neen dafa gént yàq tubayam. Loolu nag alal la, baax na. Waxoon nañ ne dem àll bay guddi bu la taqee baax na, soo ko dëggaate baax na, num la dikkee rek yiw mooy yiw bari mooy ñëw ci yow. Nee na gis na Alaaji Youssou Ndour, président groupe Futurs Médias. Nee na mu gis ko daal, mu mel ni da ko jox weccit. Beneen bi it am benn xaritam bu ko jox kurus, mu xool kurus bi mu rafet lool, mu xam ne daal moom bëgg na ko, mu joxaat ko ko. Weccitu xaalis, mbokk yi, kayit moo ko gën. Weccitu xaalis daal soo ko géntee, li ci ëpp loo am du toog sa loxo, day dem, te loo yaakaar mu yéex. Ru'yatu nuqud maa fi nuqudi xayrun. Weccit daal xaalisu kayit moo ko gën. Gént ñi jox la kurus nag baax na, waaye téewoon ko moo gën delloo ko. Bu ko téewoon daal def ko ci poosam moo gënoon mu delloo ko ki ko ko joxoon. Nee na gént na it gis boppam fu kawe, nes tuut mu wàcc wàcc ci ndox moo xam ne wi ndox mi ci suufam ay karo ñoo ci nekk. Iza ra'ayta annaka nazalta ala ma'in tahirin wa fil ma'i tahiri xayrun wa barakatun wa yusrun. Wàcc ci biir ndox, wàcc nga ci alal ju dul jeex. Almaau rizqun kasirun fi xayaatil insaan. Ndox alal ju bari la ci dunduk doomu aadama.
Mbokk yi, kii neen dafa gént, soxnaam moo gént ku koy jàngal xilaasu zahab. Xilaasu zahab nag gént di ko jàng moom yokkute la, yiw la, ubbeeku la, aaju gu faju la, lépp a ngi ci biir. Ndax xilaasu zahab lépp la ëmb. Xilaasu zahab lépp lu waay di wut ci àdduna rek, boo duggee ci biir xilaas dinga ko fa fekk. Kon gént di ko jàng yiw la. Beneen bi it nee na gént ne di jàng gis ku koy jàngal sindiidi bu Cheikh Ahmad Bamba. Sindiidi nag moom li ci nekk ci xéewal kenn xamul nu mu toll. Gént di ko jàng yiw gën a koo rëy. Gént it di jàng loo xam ne lii Cheikh Ahmad Bamba moo ko bind, yiw gën a koo rëy. Kon daal soxna si, boole nga ñaari yiw yu rëy ci sa dund, yiwu xilaasu zahab ak yiwu sindiidi. Kon Yàlla mën na laa may ci sa njaboot nag kenn ko xam ne kii daañu ko dégg ci dara, ku Yàlla barkeel, ku Yàlla baaxal. Ndax leer gi nekk ci xilaasu zahab, nekk ci sindiidi, bu wuysee ci yow, Yàlla dina la barkeel, may la njaboot gu barkeel, muy lu am solo. Nee na beneen bi dafa gént ku koy topp ku góor. Nit boo géntee ku góor di la topp, li ci ëpp àndandoo mooy def noonu. Àndandoo dina topp nit, dina topp jigéen ci gént. Nee na it gént nañu woote ab ndaje ngir koo xam ne kii waykat la wala kuy def musique la. Nee na mu ñëw toog ci benn banc, dem bay bëgg a daanu, mais mujjul daanu. Toog ci banc daanu ci baaxul, ñàkk daanu daal moo gën daanu bi. Maa fi suquti xayrun. Beneen bi ci tegu, kii neen dafa gént di fóot ay yéreem. Nee na mu gis benn ku góor ku ko woo, waaye faalew ko. Jigéen daal bu la góor di woo, li ci ëpp àndandoo moo koy def. Nee na mu ñëw ci biir këram, fekk ñuy lekk gerte, gerte gu bari, ba mu di ci xuloo ak ñoom. Aklul fustuqi maa fil fustuq xayr ala kulli xaal. Al fustuq min akaabiri suubaat fi xayaati l insaan. Gerte bokk na ci xat-xat yi gën a tar ci xat-xati doomu aadama. Gerte bu ñor bi baaxul, gerte caaf bi baaxul, bu ñu saaf bi baaxul, bu ñu lakk bi baaxul, kemb bi it baaxul. Gerte ci gént dina tax loo yaakaar mu tas, loo yor mu yàqu, loo dugg du jafe, day jafe. Luñ la digit balaa nga ci jot day yéex lool. Maa fil fustuqi xayrun. Gerte daal baaxul. Saa yoo ko géntee rek jàppal ne jafe xat-xat yu tara ngi ñëw ci sa dund. Maa fi dalika xayr. Beneen bi ci tegu, kii ne dafa gént doomam moo ko géntal mu feebar di waccu ay gunóor ci gém yu génne ci gémmiñam. Waccu baax na bu fekkente ne bu simple bi la, waaye bu dee ay gunóor rek mbir seytaane rax na ci. Liñ koy digal nag mbokk moomu di waccu gunóor, mën na togg juróom-ñaari ndabu laax mu génne ko sarax, mu jënd juróom-ñaari paquet suukar mu génne ko sarax, mu jël 20 20 ba muy juróom-ñaari yoon mu jox ko ay xale, te mu jàng wa samaa wa taarix juróom-ñaari yoon guddi gu nekk balaa mu tëdd.
Ñu baamtuwaat ko. Mbokk mi na togg juróom-ñaari ndabu laax mu génnee ko. Mu jënd juróom-ñaari paquet suukar mu génnee ko. Mu jël juróom-ñaari pièce su 100 francs mu woo ay xale, kenn ku nekk mu jox la benn pièce. Ba pare nag mu jàng juróom-ñaari wa samaa wa taarix fii kulli laylatin, guddi gu nekk bala muy tëdd. Ndax gunóor yi génn ci gémmiñ dafa xaw a kéemaane, ndax mbiri seytaane xaw na cee rax lool. Kon mbokk yi, nañ ci bàyyi xel, muy lu jara bàyyi xel ala kulli xaal. Su ko defee mbokk yi, seen émission ngoog tafsirul ahlaam ala kulli xaal. Ñaan Yàlla rek mbokk yi, ñi ngi ñaan altine bu jot ci waxtu wi ñi ñëw fekk fii ànd ak yéen incha allahu, di leen ko defal altine bu jot ci waxtu wi. Jéggalu rek xanaa xat-xataayu waxtu wi, ndax bu ñu sañoon ànd ak yéen ba ci kanam, waaye waxtu wi moo ñu dab. Bu dul woon loolu dinañ ànd ak yéen ba ci kanam incha allah. Fas yéene bàyyi ak seen mbokk, seen xarit, seen kóllëre Alaaji Sidaati mi ngi ñëw léegi, fas yéene ànd ak yéen guddi gi comme ni mu ko daan defee guddi gu nekk, guddi altine bu jot ci waxtu wi. Alaaji Sidaati mooy ñëw ànd ak yéen incha allahu. Ñu di leen wax ne rek incha allah ñu ngi ñaan coronavirus bi yàlla na ko fi Yàlla jëlee. Waaye bu leen fàtte mbokk yi, ngeen di jàng bismillahi arrahmani arrahim yaa kaafi, bismillahi arrahmani arrahim yaa shaafi. Bu ci nekk nga di ko wax juróom-ñaari yoon, booy lekk, booy naan, booy tëdd, booy doxi say soxla, booy génn, booy ñibbisi, ak foo mën a nekk ak looy mën a def rek, jiital ci bismillahi arrahmani arrahim yaa kaafi, bismillahi arrahmani arrahim yaa shaafi. Allahumma rabbi alsamaai wal ardi wa nuuri wa zulmati wa dhilli wal xaruuri, yaa man shaqa albihaar, yaa man shaqa albihaara wa ajra al anhaar, yaa man rafaca alsamaa bigayri amadin, wa yaa man axaata bi kulli cheyin wala yuxiituhu cheyun, wa yaa man yara kulla shay wala yaraahu ahad, yaa ilaahi, yaa man laa yantahi ilayhi basaru naadirin fi majdi jabarutihi, yaa man arsala riyaaxa nushran bayna yaday rahmatihi, laa tugayyib rajaana minka ya rab. Allahumma rabbi laa tugayyib rajaa'i wa rajaana wa rajaahum wa rajaa jamii almuslimin. Wa salli ala nabiyyika wa habibika wa rasulik salaatan taftax lana biha ilahi abwaab arrida wa taysir, wa tuxliqu anna biha ilahi abwaab alcharri wa taasir, wa taqdi lana biha ilahi jamia alxawaij, wa takuna lana biha ilahi waliyan fi dunya wal axira. Ya ilahi ya rabbi, anta waliyuna. Allahumma anta waliyuna fa nicma almawla wa nicma annasir. Subhaana rabbika rabbi rabbuna wa rabbukum rabbu kulli cheyin rabbil izzati amma yasifun, wa salaamun ala almursalin, walhamdulillahi rabbil.